Saw tala barakaatu. Man la seen ànd Omar Xasima desat ñi nga xam ne dañoo problème saw urinaire pour saw problème boobu, da ngay ut bant maare. Bant maare boo amee ren bi nga ut nag, ren bi boo ko amee nga baxal ko ba mu baax pendant 10 minutes wala 15 minutes, nga wàcce ko. Ut 20 citron, 20 limon ngay ut, nga dagg di ko pàccal si biir, di ko pàccal si biir, bàyyi ko ba mu sedd. Soo paree nga segg ko comme ni segg café Touba, nga def ko kaas suba, kaas guddi, kaas suba, kaas guddi, nga saxoo di ko def. Incha Allah di nga si gis satisfaction totale bu neexee Yàlla, bu dee Yàlla mel nangul. Wax mu nga def ko ñaari ñetti yoon bàyyi, saxoo di ko def. Incha Allah bu dee da nga am problème saw, da ngay saw deret, da ngay saw muy metti, da nga am problème sëpis ak leneen lépp, da koy faj incha Allah taala. Reenu bant maare nga wut, reen bi, waxuma la xob bi, waxuma la tiisan bant bi, reen bi laa la wax. Boo ko amee nga baxal ko ba mu baax, nga wàcc ko, ut 20 limon. Limon bi nag bu verte moo gën. Boo demee ba amul bu verte bi, nga doog a jël